Kilifa diine, gis nañ fii ni bi ñu àll bi ak daara ji ni mel, naka nga gisee en tant que responsable politique?
Waaw, nun nii luñ tàmm la. Politique des koo mënta ñàkk a tudd, mais ñun duñ politicien yooyu. Li ñu jiital ci suñ bopp daal mooy gëm Sëñ Tuubaa, bëgg a feddali ñu suñ gëm-gëm ak képp ki nga xam ne xam nañ la te nga nangul ñu, ñu bëgg nga dellu ci tànki gën a gëm sëñ bi. Ndax it ñëw fii, xam nga, bëgg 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 li nekk nu dëggal ko rek moo tax ñu di fi, ndax xam nan xel koom daa nañ fa dem. Kon bu ñuy fàttaliwaatee lu mel ni sëñ Cheikh Bass di ko def rek, feddali kóllëre googu, fàttali ko wàlla xel koom moo waral indi. Politique bi baax na lool, suñu bëgg-bëgg la naam. Ak nit moom lu muy yëngu rek, fu ñuy yëngoo rek, war naa dem feeñal fa boppam, di ñaan la muy wut mu mën koo am.
Dañuy préparé ci occasion bi, gis nañ situation réew fi mu toll, lan ngay wax ndaw ñi ak daara ji bu ñu ko gisee, xale yi ni ñu ci nekkee?
Noonu ni ñu nekkee nii, gis nga ko rek, bëgg a nekk ay taalibe. Nañ jéem a roy ci ñun rek, ñun ñi nga xam ne suñuy doom lañ. Ñun ci loolu lañ leen naamtal. Bi ñu juddoo dañ leen a jàngal alxuraan, biñ matee liggéey ñu, biñ noppee alxuraan ñu jàngal leen xam-xam. Ñoo leen di toppatoo ci sëñ bi. Ñun am bañ nañ ko ba sëñ bi lañ leen tudde, sëñ bu mag bi leen tàmbalee ba ci ay sëtam, ay doomam. Ñun am ñooñu leen tuddee, bëgg ñu nàmpatal leen ci sëñ bi rek, ñu bañ a xam lu dul sëñ bi. Te yaakaar naa buñ ko defee rek duñu am luñ ci rëcc, ndax ñun ñu di seen bàyyi, ñun suñu sëriñ lim ñu doon wax naan na ngeen fexe ba luy dem na leen yóbbaaleel dara, bu ngeen demee di ngeen fekk dara. Ñun ci loolu lañ leen bëgg a nàmpal, ñu miin sëñ bi, xam sëñ bi, ndax lu sëñ bi amul rek ñun soxlawuñ loolu.
Situation bi, élection bi, ndax jamono yi élection yi président Macky Sall ragal na ko nga xam, ndax en tant que politicien yow nan nga gisee décision président Macky Sall bi?
Xam nga ñun duñu politiciens yoo xam, ñun li ñu gën a xool mooy sëriñ bi d'abord. Bala ñoo xool ay politiciens luy xew ak lan moo dul xew, ñun dañuy xool sëñ bi. Wax naa ni toujours ci sama biir wax, nit dafa war di dàkk ndigal wala waxu sëriñam. Ñun ci loolu lañ nekk. Boo déggee ci samay wax li gën a bari, damay wax ni nit ki dafa war di dàkk ndigal ci ab sëriñam. Bu fekkee ak taalibeem dëggu na, yàlla bu nu yàlla xiir nag ci sëñ bi am lu mu bëgg ñu xam ko wala nu xalaat ko junj ko, ñu koy jéem a dindi. Ñun bëgg-bëggu sëñ bi rek lañuy jéem a dàkk, di ko jéem a wut, bëgg sëñ bi baax, bëgg cee yem dong nag. Képp ku nga yaa ngi koy xool leneen wala ngay xool leneen ba pare dellu siwaat bëgg ci sëñ bi, bëgg koo nax, ñun loolu lañ bëgg a fexe ba duñ ko nangu, duñ ko nangu kenn.
Jërëjëf, da ngay tàggatoo.
Jërëjëf. Li may tàggatoo mooy nag woo ñëpp ci taal bi rek. Li ñu indi fii daal, bu ñu ko fàtte, bi ñu fi ñëw taxul woon xëy na mu mel na mu waroon a mel. Bi ñu ñëwee ba toog ba amul diir, dafa mel ni mu war a mel, mel ni mu war a mel nag bu mu tax ñu soppi ko. Nañ dëgër ci nekk ay taalibe te fas yéene gëm sëñ bi, sunu njaboot ñu nàmpatal leen ci jàng alxuraan ak fexe ba ñu gëm sëñ bi. Ci loolu lay tàggatoo.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Macha Allah. Hisnul Abraar fekk na responsable politique Amadou, lan moo war a teewaay fii nii nga ànd sa délégation ànd ak Baye Alé la honorable ak Khadim Diop ak Serigne Mame Mbaye Niang, lan moo war a teewaay fii?
Teewaay bi li ko waral mooy ñëw seet si Serigne Bass Abdou Khadre, ànd ak Baye Alla Sylla mi nga xam ni ku nekk xam na ko ci diggante Touba ak Njaaréem, muy ku baax, ku mën a def lu baax. Dama ni Macky Sall bu amoon keneen ku mel ni moom ci diggante Touba, defe naa ni du sonn, ndax nit la koo xam ni day jël alalam di ko def ci parti bi di Benno Bokk Yaakaar, di jàppale ñëpp. Ndax man bokk gis-gis laa bokk, maam mii Alaaji Maam Mbaye Niang mii bokk gis-gis la nekk, waaye teewul ñun dañoo gis suñu bopp ci moom. Moom laa man ni ci diggante Touba ak Njaareem, moom mooy dox tànki yor puso di ñaw diggante bi. Gisuñu keneen, waxuñoo keneen, keneen waxut ak ñun, moom rek mooy ki wax ak ñun. Kon nag fu mu jëm rek dañuy ànd ak moom. Muy délégation bi ñu def tey ñëw fii ci sëñ Bass Abdou Khadre ci toolam yi, fekk ko fi mu indi nag teraanga joo xamante ni macha Allah, bëggul kenn tudd ko, bëggul kenn wax ko, waaye sëriñ bi moom gis na ko, xam na ko, ñun ñi ànd ak moom it xam nañ ko, gis nañ ko. Kon Baye Alla, dañ lay ñaanal nga yàgg suñu kanam lool te wér. Waaw, ba li ñuy mébat ci kanam lu mu ci mën a doon rek nga jiitu ñu topp ci sa ginnaaw, te loo wàq ñu suul ko bu soobee suñu borom. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi sant ñu àndal ñëpp, ñu ñëw fii tey ànd ak honorable Alaaji Alla Sylla ak soxna Madeleine bu gis-gis, seet si Serigne Bass Abdou Khadre ak honorable Alaaji Mame Mbaye Niang. Tey daal dañoo ñëwoon pour siyaar si ku tedd ki di Seex Bass Abdou Khadre, ndax fii ni mu fi ñëwee day xeeñtu maamam ba léegi, ndax kilomètres yu toll nii képp koo xam ne si dañu fee ñëw Fas yéene liggéeyal sa maam. Kon ku ko fi fekk rek, waxoon na ko moom ci boppam ne ki ma fi fekk ak ki ma fi fekkul du ma leen yemaleeg lenn. Ndax tey jii daal dañoo ñëw ànd ak sunu honorable Alaaji Alla Sylla, ñëw siyaar si woon fii ci tool yi.
Ok, am na solo, mais ñu gis en tant que politicien situation bi jamono yi toll, yéen waa Benno Bokk Yaakaar ngeen préparé élection, dem ba dans 24 heures ñu rapport élection yi. Yéen en tant que responsable, naka ngeen dundee événement boobu noonu?
Waaw, situation bi de kenn ku nekk gis na ko. Xanaa di ñaan ci réew mi rek jàmm sax fi, ndax lu mu mën a doon rek jàmm ci la lépp xaj, te jàmm du doy. Ñun waa mouvement Jàmm du doy nag ànd ak honorable Alaaji Alla Sylla, dañuy ñaan suñu borom def jàmm ci réew bi. Fii ñu ñëw it bërëbu ñaan la, ñoo ngi koy sàkku ci sëriñ bi, suñu borom defal ko mu ñaanal ñu ba jàmm ju sax dak sax ci réew mi. Ndax réew mi nag fi mu toll ak situation bi jar na fu mu mën a dugg pour ñaan jàmm am fi. Ñoo ngi koy ñaan daal ci barkeb Cheikhul Khadim suñu borom def.
Gis nañ président def benn déclaration démb ne dina préparer élection yi, mais lépp ci waxtaan. Ñu gis fan yii jàll collectif candidat yi taxaw na duñ dem dialogue.
Waaw.
En tant que responsable politique Benno Bokk Yaakaar, nag ngeen gisee président nee na le 2 avril day dem?
Waaw, loolu tamit gis-gis bi ñu ci am mooy il faut ñu bàyyi ba lundi mardi. Comme moom joxe na rendez-vous ci dialogue, Yàlla mën na def sax li nit ñi xalaat wuuteeg la nga xam ne si moom moo ne ci moom. Ndax moom pare na ci réew mi, le 2 la war a mën a able ci réew mi, mais nag wërta mën a bàyyi réew mi ci loxo yoo xam ne dañuy wax ne loxo yii ñu bàyyi réew mi kat, président Macky Sall da ko daa pare ci réew mi jox ko ay gone yoo xam ne dañuy yàq réew mi. Nan xoolaat toogaay, xoolaat gis-gis yi, xoolaat lu bari ci réew mi, xam ne ay gone ku leen jox réew mi mën nañ koo caxat caxatee ka leen ko jox moo lor ñëpp. Kon lii Macky Sall def, man am na ci benn côté boo xam ne man sama gis-gis rafetlu naa ko, waaye nag dañuy bàyyi ba lundi mardi incha allahu rabbi.
Jërëjëf, lan ngay tàggoo?
Waaw, xanaa di sant sunu borom, sant Serigne Touba sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, Yàlla yàggal ko fi ci sunu kanam ba naal yi mu nar a naalal maamam yépp sunu borom dogal mu fekke ko jàmm ba lépp sotti ci jàmm. Di ñaanal it Cheikh Bass mii ñu fekk fii ci tool yi, naal bii mu fi naal, kenn ku ci nekk mën nga boo fi ñëwee da nga xam ne sëñ bi de ci tànki maamam rek la jaar. Tànki maamam moo daan da daan fekk fu dara newul mu def fa dara. Kon tey jii ñii fi ñëw ñëpp, kenn ku ci nekk li la fi indi, Yàlla na Yàlla def tànk yooyu yëpp di aw yiw ci barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Abdou Khader waajuram bu baax di Cheikh Bass, Yàlla yàggal ko fi, ndax moom it nit ku baax la, ku xam kóllëre la, ku bëgg doomu aadama la, ndax xàmmeewul ki ko bëgg akum noonam. Te loolu képp ku koy def rek nitu àjjana. Ñoo ngi koy ñaanal daal ci barke Cheikh Abdou Khader, Yàlla na ko suñu borom eggaleel am naalam ci barke Serigne Touba. Ñuy sant nag sunu honorable Alaaji Alla Sylla, di sant sama waajur Alaaji Mame Mbaye Niang, di sant Madou ak Cheikhouna mii ñu àndal, moom it mu jógee ba Paris pour bëggoon a ñëw rek siyaar si sëñ bi, ndax moom lii da koo neex. Barki démb rek lañ fi jóge, mu ne lii daal sëñ bi naal suñ xol sedd na ci, te barki démb jooy na fi jooy yi metti nag, wax dëgg Yàlla. Jërëjëf waay, jërëjëf.
Le 6 ba tey mi ngi fi di dalal gan ñi, ànd ak ñoom ci liggéey bi, muy Alaaji Mame Mbaye Niang. Sëñ bi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Lan moo waral teewaay bi depuis le 6 ba tey?
Jërëjëf. Li waral teewaay bi depuis le 6 ba léegi, sant sëñ Muntaxa, ñaan ko Yàlla may fan am wér. Sëriñ bi dafa sanc, sëriñ Bass dafa sanc tool yi, lu ba mu ko sancee ba léegi lu mu fi liggéey jébbal ko sëñ Tuubaa, di fi woote liggéeyub sëñ Tuubaa. Ñun ñu bokk ci njabootu kër sëñ Modou Fadiama, te la sëñ Modou Fadiama am lépp sëñ Tuubaa, liggéey yël sëñ Tuubaa moo ko may. Kon bu sëñ Bass ñëwee fii di fi woote liggéeyub sëñ Tuubaa, ku geestu war na fee gis waa kër sëñ Modou Fadiama. Te man en tant que porte-parole kër njabootu ko sëñ Modou Fadiama, sëriñ Bara may xalifa jox ma ndigal ne ma fu sëriñ Bass jëm na nga ànd ak moom, lu mu nekk na nga ca ànd ak moom. Yàlla dogal nag ajjuma lañ xëyoon ñëw fi, ba tey jii la sëriñ bi woo ma maa yeewi. Bari Yàlla dogal Alaaji Alla Sylla mi nga xam ne duñ ñaari nit maa moom, muy sama xarit benn bakkan, ñu yàgg lool ci dëkk bi, di séq ci bokk, séq ci taalibe, séq ci politique, muy ko gore te am jom te baax lool nag, te xam li ko Yàlla defal it, te li ko Yàlla defal it mu sante ko sëñ Tuubaa, delloo lépp sëñ Tuubaa. Ndax àll boo koy xool ci politique dana la nax, ndax li muy ñàkk ci politique ñàkk ko ngir politique, koy ñàkk ngir sëñ Tuubaa, ndax léppam génnul sëñ Tuubaa. Li dugg ci alalam ci dëkk bi fekkoon te ne tey day dajale alal, Kon bokk na ci milliardaire Sëñ Tuubaa yi ñuy tudd, waaye lu mu am rek delloo na ko Sëñ Tuubaa, waaye defe naa rëccuwu ko. Kon àlla loolu moo ñu liyee man ak moom, dañoo bokk pas-pas Sëñ Tuubaa. Moo tax bi ñuy wax ci téléphone man ak moom ak sëñ Xaadim bañ déggante, bi mu déggee ne sëñ baa ngi fii rek waaju ko sax, dam ne man de leen rek laa ci naqari, yéex gi ma yéex a yëg ne sëñ baa ngi ci tool yi, daal di bàyyi lam nekkoon lépp, daal otoom ànd ak sëñ Xaadim ak soxna Madeleine Ba ak Seexuna ak Saar mi koy dawalal, jël teraanga yu bari na def ko ci oto bi, sarse ko ba mu fees, mu ñëw jébbal ko sëñ bi ngir sëñ Tuubaa. Ndax ñoom seen sëriñ ba leen yar muy sëriñ Abdou Latif Mbàkke, liggéey ku ko xam ci liggéey sëñ Tuubaa nga ko xam ba keroog muy wuy ci sëñ Tuubaa te dem ci àjjana gi gën a selle. Defe naa kilifa taawam bi fi bàyyi ku ne xam na ne sëriñ Cheikh Abdou Latif koo xam ci liggéey sëñ Tuubaa nga ko xam. Gis nga ko foo ko fekk njaxas lay sol takku der, mbalem Tuubaa mii moo ko jiite moo ci man. Kon àll lii mu def wat ca watis la. Kon alaaji àll say tànk dem ak say tànk dikk yaa ngi ñi ngi ko ànd, yàlla na leen yàlla fay lu koy seen jot barke sëñ Tuubaa. Yàlla dogal na ba leen jotee ci bëccëg ba wax ko sëriñ bi, sëriñ bi xolam dafa seen. Defe naa bi nga ko joxee addi dégg nga li mu la jox di yow daara yi. Kon yow sa liggéey sëñ Tuubaa nangu. Jërë ngeen jëf.